Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf soxna Layla ci alquran gu tedd googu nga xamante ne moom la ñu ubbee. Bu ko defee, comme niñ ko baaxoo defee rek, bu ñu dégloo alquran ñu indi li nga xamante ne mooy ak yóbbal. Niñ koy faral di waxee rek, ak yóbbal moom daa doon loo xamante ne lu am solo la ci koo xamante ne daa am fu mu nekk te am fu mu yaakaaree jëm ëllëg. Waaye tey li ñuy indi ci yóbbal mooy fàttaliku jikko yi gaa yu baax yi, gaa yu baax yi nga xamante ne ñoo fi nekkoon, seeni jikko incha allah lañ bëgg a fas yéene fàttaliku ko. Loolu nag ñu sukkandiku ci xasida googu nga xamante ne Sëriñ Tuubaa da ko way ci xukkal bukaahu ala saadaati amwaati tabkil araadi alayhim kas samawaati. Nga xam ne Xaalima Jaxate Kala moo bindoon bayit boobu jox ko sëriñ bi di ci laaj ndax dina yell, dina war ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ci lu baax génn àdduna dem alaaxira, ndax dana yell ñu toog di leen di jooy. Loolu la laaj sëriñ bi. Sëriñ bi ne ko: abki alayhim wa arju fil bukaahi gadan ridwaanu man gaabu bil xalaawaati. Ñooñee nga may laaj ndax dana yell ñu jooy leen. Jooy nit Yàlla mooy roy leen rek, ñoom jikko yi nga xamante ne ñoom la nekkoon. Loolee dana yell. Kon dana yell ñi nga xamante ne ñoo fi nekkoon ci lu baax, buñ fi jugee ñu roy leen ci lu baax li nga xamante ne ñoom nekkoon nañ di ko def. Waaye ci biir yooyu sëriñ bi dafa lim ay jikko yoo xamante ne gaa yu baax yooyu ci yooyu jikko la newoon. Bi ci njëkk mu ne: kaanu ibadan bi taatin li rabbihimu wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. Nee na gaa yooyu nga xamante ne ñoo ñu baax ñi, ñoom liñ nekkoon mooy dañoo nekkoon sax di jaamu Yàlla. Kaanu ibadan bi taatin li rabbihimu. Waaye nag en retour, nit ki bu defee li ko war digganteem ak boroomam, Yàlla dafa am lu mu koy dencal. Wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati, sunu boroom jagleel leen li nga xamante ne mooy ay xéewal. Dafa am benn boroom xam-xam bu baax nekkoon fii ci réew mi tudd Baay Ibu Saaxo, daan na wax ne Yàlla boo ko nekkalee daf lay nàkkal. Yàlla boo ko nekkalee daf lay nàkkal. Maanaam boo nekkalee Yàlla, mbooleem li nga xamante ne moo nga bëgg yépp, suñu borom day taxaw maam faj la, fajal la ko. Loolu mooy melokaan bu njëkk bi. Mu ne ñaari melokaan bi: kaanu yuadduuna tarkal wirdi ma shibahin min alxalaali min asbaabil musibaati. Muy lu am solo. Dafa wax ne ñoom seeni jikko da cee newoon ne ñoom dañoo waxoon ne ñoom duñu bàyyi li nga xamante ne mooy wird. Képp kuy dox ci yoonu Yàlla war naa fexe ba am loo xamante ne da ko war a saxal bis bu ne, lii kat dinaa ko def ngir jaamoo ko Yàlla. Muy benn. Ñaareel bi tamit, nga wattandiku lekk ba regg ci lu dagan. Tey jii nga liggéey ba weer jot ñu jox la sab salaire, xam nga loolu lew na la, nga dem jënd ci dara lekk ci ba suur, ne na loolu min asbaabil musibaati, lépp luy musiba foofu lay tàmbalee. Bu fekkee ñoom dañuy wax ne lekk ba regg ci lu dagan day tàmbali musiba, wëlis nag koo xamante ne moom la muy jëfandikoo doonul loo xamante ne lu dagan la, lu xaraam la. Kon Yàlla ci Yàlla musal. Waaye bokkoon na ci seeni jikko ñoom gaa yu baax yooyu nga xamante ne ñoo fi nekkoon ba noppi wéy dem seen borom, bokkoon na ci seeni jikko baaxu fudulan bi zikrillahi xaaliqihim fa nawmu fi leyli baaxu bil munaajaati. Lépp luy ay caaxaan dañ ko jaayoon, jëndee ko di fàttaliku Yàlla suñu borom. Li nga xamante ne mooy guddi saa yu musaan jot, ñoom du ñu def noo xamante ne buñ tëddee 9 heures, bu ñuy yeewu 8 heures la ñuy yeewu, nga xamante ne guddi gi yëpp dañ koy nelaw. Déedéet. Kaanu iza laylu arxa sitraza xalakin xaamu sirahan li ihyaahi dujunaati. Ñoom guddi su musaan a jot dinañ xool benn waxtu woo xamante ne dinañ ci jóg di jaamu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Loolu bokk na ci jikko yi nga xamante ne mooy jikkoy gaa yu baax yi. Waaye bokk na ci seeni jikko, yan saw na layla Wa suada fi qiyaamihimu mustaanisiina bi azkaarin wa ayaati. Saa yu guddi musaana jóg, buñ taxawee di jaamu Yàlla, fàtte nañu soxna yi taar yooyu nga xamante ne kenn ki mi ngi tudd Layla wala Soda wala soxna yi taar yooyu. Nee na ñoom dañ leen di wan ginnaaw, jublu ki nga xamante ne mooy seen borom, di wétlikoo nag ci ay aaya Alquran ak ay zikar. Moo tax moo ci bayit bi ne: fa xaysuma barrazat Layla bi bahjatiha anha tawallaw ila mawla bi taati. Nee na saa yu leen jubloo Layla ci taaram ngir bëgg leen détourner, ñoom dañ koy ëlbatiku jublu ki nga xamante ne mooy seen borom ci di ko topp. Muy jikko yoo xamante ne jikko yu am solo la, ndax Sëñ Tuubaa day wax ne nit buy dox ci wàllu Yàlla war naa wattandiku di jaxasoog lu bari ak jigéen, ndax loolu da koy xañ leeru Yàlla. Naail kawaaxiba wal gawaaniya waxtazil in tadnu minha min raddan la taslamu. Nee na soo bëggee mucc, sorul jànq yi ak ñi nga xamante ne ñooy jéegi. Moo tax gaa yu baax yooyu, su guddi musaana jóg, danañu dëddu seen soxna, waaye nag dëmmal ki nga xamante ne mooy seen borom. Buñ daan toog di waxtaan, nee na ñoom li ñuy waxtaane mooy Yàlla. Xadisuhum zikru mu'nin naafiin samadi la zikri xindi lubna fil maxaalaati. Seeni waxtaane mooy waxtaane Yàlla, waaye duñu waxtaane àdduna, duñu waxtaane yi nga xamante ne mooy leen di gàllankoor. Jikko yooyu daal bokk na ci jikko yi nga xamante ne mooy jikkoy gaa yu baax yi, ñu war leen roy, ndax nitu Yàlla saa yu la ko fàttalee rek, li ñu bëgg mooy nga roy ko, jël ci ay jikkoom, te boo ko defee rek, incha Allah di nga raw say maas. Loolu Sëñ Saaliw doon wax ne roy Sëñ Tuubaa ba mel ni moom faat na, waaye nee na képp ku ko jéem a roy di nga raw li nga xamante ne mooy say maas. Soxna Layla, tey jii loolu moo doonoon ndénkaane gi, di jéglu lu baax ci kàddu yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Jaajëfal la bu baax.